يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنم.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتأتفي بنصر تأتي لنا بظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ziyaara jullitu Yàlla yépp ci weer bu màgg bu tedd bu sell bi nga xam ne fa tabaarakallaahu ci lañu nekk, rawatina itam ci fan yi ñu nekk, ci fan yu mujj yi, waaye rawatina fa tabaarakallaahu bés bu màgg bi nga xam ne moo nekk ci suñu kanam. Bu ko defee rek ñu nuyu mboolum xalifa généraux yi nga xam ni ñoo nekk ci réew mi, Sëriñ Babacar Sy Mouhamadunil Mansour, waaye fa tabaarakallaahu ziyaara Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiiru ak mboolum njabootu Seexul Xadim, nuyu suñu wayjur ba tabaarakallaahu Cheikh El Hadj Jibril Combaan di xalifa Sëriñ Alfahima Combaan, ziyaara ko, ñaanal ko Yàlla bu baax a baax ak mbooloom njabootam. Waaye di ziyaara mbooloom personnel bi liggéeyee ci biir télévision bi ñuy wax Zone 7 TV fa tabaarakallaahu. Bu ko defee itam mu mel ni suñu mawdu bi tey muy waxtaan dafay jëm rek ci wàllu laylatul qadri. Laylatul qadri ne mu nekk bés boo xam ne suñu borom moo ko tànnal boppam, mu nekk laylatun minal layaal, mooy guddi goo xam ni fa tabaarakallaahu Yàlla nëbb na ko ci guddi yi ala kulli xaal. Mu mel ni itam borom bi subhaanahu wa taala bépp jaamu Yàlla boo xam ni borom bi daf koy joxe, def ciy def lu ñuy tuddee buuñaa. Buuñaa boobu nag moom la ñu Yàlla defal muy bënis ci biir weeru koor gi. Ba xattaa ëllëg sax bu ñu duggee aljanna ba noppi, am na buuñaa bu fa Yàlla def mooy bënis. Mooy bënis keroog suñu borom dina ni ginnaaw bi ma leen dugalee aljanna ba noppi nekk bënis bi ma leen desaloon nga xam ni sax moo dàkk sax aljanna bi ngeen nekk, mooy dinaa fexe man Yàlla ba ngeen gis sama jëmm, dinaa génn man Yàlla ba ñépp gis sama jëmm. Mbégte boobu rek fa tabaarakallaahu mooy dàkkal jullit bi dugg aljanna. Moo tax ñu ne ko am na lu dàkk dugg aljanna, mu ne ko mooy lan? Mooy fexe ba gis Yàlla. Te ëllëg nekk bu ñu duggee aljanna suñu boroom dinañu defal loolu. Moo tax maam Seexul Xaaj Malik radiyallahu taala anhu mu ngi wax ci benn téere, mu ne ko bi amali saaliha tasilu ila al jinaani wa bil aadabi tasilu ila arrahmaani. Mu ne bi amali saaliha, ci jëf ju sell ju Yàlla nangu dina sabab duggub nit ki aljanna, waaye nag mu ne ko ci am yar nag ci la nit di gisee Yàlla. Nit ki même bu fekkente ne amul yar bu duggee aljanna du gis Yàlla, waaye bu fekkente ne nag nit ko am yar la bu duggee aljanna dina gis Yàlla. Ndax yonente Yàlla Muhammad li mu mës a tiitaroo ci kaw suuf mooy adabani rabbi fa ahsana ta'dib, man daal Yàlla moo ma yar te alhamdulillah Yàlla rafetal na yar ba nga xam ni fa tabaarakallaahu moom la ma yar. Laylatul qadri nag am na ixtilaaf. Ixtilaaf ça veut dire que mooy li ñuy tuddee werante, mooy mag ñi wuute nañ, ñii waxee nañu ko nii, ñii waxee ko nii. Waaye dañoo wax ci arab yi ni ixtilaaful ulamaa yi rahmatun, dañoo wax ne wuute borom xam-xam yi yërmande la. Waaw, wuute borom xam-xam yi yërmande la ci biir laylatul xadri boobu nekk. Waaye nag ñépp dëppoo nañu ci ni nekk ci fukki fan yu mujjee ala kulli xaal Ci fukki fan yooyu maanaam ci la nekk, mooy fukki fan yu mujj yi. Te biir fukki fan yu mujj yooyu nekk, ñu ne ko it suñu borom mu ngi ko dëxëñ ci bés yi nga xam ni dafa tël. Bés yooyu nekk mu ngi nekk 21, 23, 25, 27, 29. Mu ni na ngeen ko ci wër. Gis nga borom bi subhaanahu wa taala, xanaa xamu leen ni benn jaamu Yàlla rek mooy dugal nit aljanna. Jaamu Yàlla bu bari du dugal nit aljanna. Waaye Yàlla dafa bëgg doomu aadama bi maanaam pour gën ko xemmem loo Yàlla, mu daw wuti ko. Moo tax jaamu googu Yàlla nëbba ko ko. Moo tax gis nga kii lakk courant bu weer dee danañ la jox facture nga xam ne lii nga lakka, ndox itam noonu la, téléphone leneen lu mënti doon noonu la. Waaye lan moo tax jaamu Yàlla amul facture? Nga jaamu ba noppi Yàlla jox la facture ni la ah jaamu gi nga ma doon defal léegi day nangul naa la ko. Nga tuub def bàkkaar, tuub jéggalu Yàlla, est-ce que Yàlla daf lay delloo reçu boo xam ne daf lay won ni Yàlla nangu na sa tuub bi? Mbaa nga def lu baax saraxe, Yàlla won la ni nangu naa sa saraxe. Déedéet, Yàlla dafay bañ doomu aadama bi naagu. C'est parce que bu fekkente ne benn jaamu Yàlla mooy dugal nit aljanna, nga def ko Yàlla won la ne nangu na ko, kon su boobaa mun nga nekk ku yaafus, mujjee nekk ci lu la neex. C'est parce que da nga naan man moom texe naa ba noppi, sama mbir leer na ba noppi, kon lu ma neex ma def, du tee bu ëllëgee ma texe. Yàlla bañ nag doomu aadama bi yaafus. Loolu moo tax loolu jaamu gu Yàlla nangu, Yàlla def ko nëbb ci biir jaamu yi. Laylatul qadri it Yàlla def ko nëbb. Am na benn bés yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla xamal na ko ko moom sayyiduna Muhammad, mooy bésu laylatul qadri. Am benn bés mu génn ba bëggoon koo baaxee saxaaba yi pour wax leen ko, naka la génn fekk ñaar ñoo xamante ne ñu ngi xuloo. Ba ñaar ñooñu di xuloo rek, yonent Yàlla Muhammad ni ko de bés bi Yàlla xamal na ma ko, ah demoon naa sax ba dama leen ko bëggoon xamal, waaye tabaarakallaahu ma fekk leen ngeen di xuloo ba faf malaaka bi yéegalaat na mbir yi. Seydina Omar ibnul Xataab daldi ni ko loolu dafa génn. Kon mu mel ni loolu bu ñu ko xamoon rek mun na yaafusloo ñu bari ci jamono, ba tax na Yàlla daldi koy jël nëbb ko ci fan yu mujjee. Boroom xam-xam yi nag werante nañu ci ni saar bi boo ko toppee ci fa mu tàmbalee ba fa mu jeexee ca baat ya, def lay daldi jox li ñuy tuddee 30. Waaw, 30 yooyu nag bu fekkente ne ci laylatul qadri, maanaam boo jàngee inna anzalnaahu fi laylatul qadri wa ma adraka ma laylatul qadri, laylatul qadri xayru min alfi saari, fi ngay demee ba toll ci juróom-ñaareelu kii 27e lettre bi, 27e lettre mu ngi tomb ak salaamun xiya, salaamun xiya xattaa matla il fajri. Kon fa tabaarakallaahu Jaabir loolu la wax ni kon ala kulli xaal 27 yi man de kooku saxal na ni ci 27 yi. Beneen bi ci topp itam boo nee inna anzalnaahu da nga naan fii laylatil qadri, nga am benn qadr. Nga ni wama adraka ma laylatul qadri, nga am ñaari qadru. Nga ni laylatul qadri, nga am ñetti alqadru. Te alqadru benn bu ci nekk 27 lettres la. Kon ñetti laylatul qadri moo ñëw trois fois kii benn alqadri boo gis rek 9 lettres la. Kon ñetti laylatul qadri ñëw na ci saar bi. Kon boo calculé 3 fois 9 daf lay jox 27. Abdullahi ibnu Abbas mi nga xam ne moom la ñu tuddee woon fóorey xeet bi, daana xeetu yonente Yàlla Muhammad moo nekkoon fóore bi, mooy borom xam-xam bi nga xam ne kenn laam-laameewul ay mbiram, moom saxal na ne ala kulli xaal ci 27 yooyu mooy mbir mi. Te boo calculé Yàlla am Seydil Hadj Malick am fu mu koy waxee, mu ne ko bu fekkente ni suñu boroom taqraar na laylatul qadri ñetti yoon, te al qadr dafay nekk 9 lettres, 3 fois 9 mu nekk 27, mu ne ko ala kulli xaal bés bi itam Yàlla foofu la ko dëxëñ. Kon bu ko defee ñu bari itam jàpp na loolu, waaye damay delluwaat ci li ma wax sànq ni ixtilaaful ulama yi, werante borom xam-xam yi raxma la, mooy li ñuy tuddee itam yërmande. Ba tax na it ci biir loolu itam, waaye laa sakka daal mu ngi ci fukki fan yu mujjee yi. Kon bu ko defee itam ñëpp rek ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Am na ñoo xam ne nag nee nañ ci fukki fan yu mujjee yi la bokk, ci la nekk.
Waaye nag du nekk, du sax ci benn bés. Mu ne ko bii mun naa nekk ci 11 fan, koor ga ca topp mu nekk ci 13 fan, yenn saa yi mun naa nekk ci 15 fan, yenn saa yi mun naa nekk ci 17 fan, yenn saa yi mun naa nekk ci 19 fan. Waaye bu ko defee nekk Yàlla li tax mu lëndëmal ko ci biir, donc am nañu bari am nañ ci yaqiin, waaye ku nekk itam ak gis-gisam, te loolu itam mu nekk yërmande. Ñu bëgg dal bu ñu xisee dugg ci 20 fan yi, ñu dugg ci 11 fan, kon bés 10 fan yu mujjee, maanaam ci bés yu tool yi, bés bu nekk rek yéene ko bésub laylatul xadri. 11 fan yéene ko bésu laylatul xadri, 13 fan yéene ko bésub laylatul xadri, 15 fan yéenal bésub laylatul xadri, fukki fan ak kii 27 fan yéenal laylatul xadri, 29 fan nga yéene ko laylatul xadri. 21, 23, 25, 27, 29, bés bu nekk rek yéene ko bésub laylatul xadri. Kon falaa sakkani ala kulli xaal bés bi moom da nga ko ndar kepp, da nga ko jàpp, c'est parce que mënul génn ci yooyu. Moo tax bu ñu demee ba yegg ci 10 fan yu mujj yooyu nekk, kenn ku ci nekk na ko bàyyi xel. Bés bi nekk bés bu am solo la, boo xam ni Yàlla daf ko jox faveur, boo xam ni daf ko favoriser ci bés yi. Mën na ko mu tuddee ko laylun min al layaali, guddi ci biir guddi yi, mooy guddi goo xamante ni exception la ci biir guddi yi. C'est parce que moom rek la Yàlla tuddee xayrun min alfi sahri. Mu ne ko Yàlla nee na moo gën 1000 weer. Te mbokk yi, 1000 weer boo ko calculé def lay jox ci 83 ans. 83 ans daf la koy jox, xayrun min alfi sahri. Te gis nga jàng nañ ci xadis ni man qaama laylatul qadri imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbiki wa ma taaxar. Dafa ne képp koo xam ni man ahya laylatul qadri, dundal nga guddib laylatul qadar imaanan wa ihtisaaban, ñu ne xufira lahu ma taqaddama min zanbika wa ma taaxar. Ñu ne képp koo xam ni maanaam dundal nga guddib lay, suñu borom nee na jéggal na la sa bàkkaar yu njëkk ya ak sa bàkkaar yu mujj ya. Waa mbokk yi, xoolal jamono gii nii def bàkkaar yombee. Làmmañ yaa ngi def bàkkaar, bët yaa ngi def bàkkaar, nopp yaa ngi def bàkkaar, xol yaa ngi def bàkkaar, xel yaa ngi def bàkkaar, loxo yaa ngi def bàkkaar, tànk yaa ngi def bàkkaar. Dama jëlle la nekk ya ca des. Kon ci jamono jii nga xam ni def bàkkaar dafa yomb lool, Yàlla ubbil la opportunité, benn porox ndoll boo mën a jaar pour gën koo mën a jege, waaye porox ndoll boo mën a jaar nga fóotu ci, mooy sangu ci ba set wecc pour nga fas yéene jëm ci Yàlla. Gis nga koo fonk, sopp ko, wuulu ko, yaakaar ko, boo amee rendez-vous ak moom da nga fexe sangu ba set, da nga fexe la gën a rafet ci sa armoire nga sol ko, da nga fexe la gën a rafet ci yow ci ay takkaay nga takk ko, da nga fexe la gën a xeeñ ci yow ci ay xeetu parfum yu ni mel nga fexe parfum woo ko, la gën a xeeñ ci ay diw ci yow nga daldi koy tabaarakallaahu diwoo ngir ormaal ka ngay seet si. Waa xanaa kon ku jëm ci Yàlla nekk, bu fekkente ni saa ngay def ci booy seeti nit, yaakaar naa boo waree jëm ci Yàlla war ngaa def 1000. Kon loolu nag sañse bi ngay sañse pour jëm ci Yàlla nekk du sañse yére, du sañse yére, mais nga fexe ba sañsel sa xol. Sa xol nag nan nga koy sañselee? Ci ay valeur, li ñuy tuddee sella, li ñuy tuddee sellal, li ñuy tuddee dignité. Côté bu nekk nga préparé ko ngir ki ngay dajal muy Yàlla. Yàlla mën la boo wooree weeru koor nekk ma sellal la ci sa xol ak ci sa yar, ma yëlëb la ba nga set wecc ci bàkkaar, dootoo dese dara. Yàlla mu ne est-ce que foofu laa yem? Mu ne ko déedéet, bi ma la raxasee ci bàkkaar ba nga set wecc, ba nga juddoo ba xattaa fii yawmina xaasa, ba ci bés bi ñu toll tey, Yàlla mu ne effacé naa la say bàkkaar. Kon set nga wecc Ka annahu yawma waladathu fi ummi, ba mel ni liir bi nga xam ni mu ngi doo ko judd ci way juróom tey, nga xam ni amagul benn bàkkaar. Waaw, amagul benn bàkkaar, mooy liir buy doo ko judd. Yàlla nee na man ahya laylatul qadri, Yàlla noonu la lay raxasalee say bàkkaar ba nga mel ni liir buy doog a juddu tey. Nga ni ko xanaa bu yàggee boo doxee kon sa yaram mun naa puseeraat mbaa mu taxaat. Mu ne la yow ma ci jéggal la la nga juddoo ba fa nga toll, mais la des ci sa kanam encore jéggal naa la ko. Moo tax borom bi daal ku baax la, ku bëgg doomu aadama yi la, ku leen yéene itam li mu leen préparé ëllëg te mooy aljanna. Moo tax jullit bu nekk nekk li la Yàlla yéene nekk, wax dëgg Yàlla war nga koo yéene sa bopp. Li la Yàlla yéene war nga koo yéene sa bopp. Loolu mooy nekk laylatul qadri. Xoolal lu jaral Yàlla bés ba, Yàlla mu ni yebal ay malaakam yépp ba mu des ci Jibril. Te mu ne ko inna naka ñun Yàlla. Yàlla mooy def noonu, mooy wax ak boppam naan nu ñun, def boppam mbooloo, ndax inna maanaam nuu la mooy ñun. Inna naka ñun Yàlla. Kon yow boo gàttee xel danga naan kon Yàlla, kon Yàlla yu bari moo am kon, te fekk Yàlla moom mooy defee noonu, moom mooy defee noonu. Mu ne ko ñun Yàlla, inna naka ñun Yàlla, anzalna wàcce nañu fii laylatil, ci guddi gi nga xamante ne alqadri mooy guddi dogal ya. Guddi googu ci la borom bi subhanahu wa taala di préparer lépp. Xoolal la nga war a dund, la nga war a am ci at bi, la la war a dal ci ay tolof tolof, lépp al laylatul qadri mooy bés bi Yàlla di décider mbir yi. Waa bés bi Yàlla di décider mbir yi nekk, waa jaam bu nekk warul nga sellal jàkkaarloog sa boroom di ko ñaan ngir sa dossier yi mu war a plaider mu mun a nekk dans les bonnes conditions, mu daldi la koy fexe ba tegal la ko ca nanga ko bëggee. Yaakaar naa ni nekk ëpp na bés bu toll noonu nga di ko jëndee ak nelaw, mbaa di ko jëndee ak mooy Yàlla, mbaa di ko jëndee ak jëw, mbaa di ko jëndee ak sàcca, mbaa di ko jëndee ak leneen. Bés ba daal képp ku ko mën a passé ci leneen, door nga sa loxo ci ëkk. C'est parce que bés la boo xam ni amul ñaar, benn la, laylatun min al layal. Te man axyaa ko dundal la ñuy wax de. Te kii woorul, débuté wul woor weeru koor, bu bés ba jotee nga taxawal bés bi, amoo laylatul xadri. C'est parce que Yàlla bëgg jàmm bi góorgóorlu ci weer bi yépp. Mais bu fekkonte ni Yàlla dafa feeñaloon bés bi, kon am na ñoo xam ne du ñu woor. Xam nga nañuy def, dañuy bàyyi ba bés ba jot rek, man axyaa ñu dundal guddi gi. Comme bés bi benn bés la, kon nañ ko kar rek. Moo tax Yàlla lëndëmal ko ci biir weer bi. Xam nga ne mënoo jaar ci fukki fan yu njëkk ya, mënoo tëb dal ci fukki fan yi nekk ci digg bi te jaaroo ci fukki fan yu njëkk yi, mënoo tëb dal ci fukki fan yu mujj yi te jaaroo ci fukki fan yu njëkk yi. Kon il faut que nga njëkkee ci yërmande, nga jógee fa ñëw ci njëggal, nga jógee fa dal di ñëw ci itqun minan naar, mooy goreel ca safara, mooy fukki fan yi nga xam te ci la Yàlla nëbb laylatul xadri. Inna anzalna fi laylatul qadri. Mu mel ni dañoo posé Yàlla question, ñu ne ko wa ma adraka, ñun de xamuñu maa laylatul qadri, lan mooy laylatul qadri? Suñu borom ni ah, da ngeen demande explication pour ma leeral leen, kon bàyyil ma leeral leen. Mu ne ko laylatul qadri, laylatul qadri bi ngeen di laajte de, mu ne ko xayrun moo gën ci yéen min alfi sahri, ci yeneen junniy weer yoo xamante ni yéenoon ko doon jaamu ya. Te xoolal, junniy weer ya nekkul weeru kese de, mooy junniy weer yi mooy weer yoo xam ni bi maanaa da ngay yendoo jàng alquran, yendoo saraxe, fanaanoo naafile, guddi yi ak bëccëg yi yépp nga koy jaamu Yàlla. Nee nañu benn guddib laylatul xadri moom moo gën yooyu. Dafa am benn waajoo xam ni dafa doon jaamu Yàlla, junniy rakka la doon naafila par guddi, doon jàng alquran, doon saraxe, ba jaamu yàllam googu yonente Yàlla Muhammad di ko naw, di ko ñee. Yàlla ne yonente Yàlla Muhammad, yow dañ laa war a ñee, waaye waroo ñee kenn.
C'est parce que dama laa may defal la lu ma defalul kenn. Xanaa yëguloo ni kii sëg guddi lay naafile 100 ràkka, boole ko jàng alquraanam ak ay sadaqa yi muy def ak def lu baax. Waaye yow ci sa bopp doo sonn ci la mu sonn, sa xeet du ñu sonn comme ñoom, comme moom na mu sonnee, te da nga am lu ëpp moom 1000 ràkka yi muy naafila par guddi, di wàcc ay kaamil, di génne ay sarax. Yàlla ne ko benn guddi bi ma la jagleel mu nekk guddi laylatul qadri, Yàlla mu ne boo ko defee yàgg say xeet yéenay ëppale yiw ka doon jàng ay kaamil, doon naafila 1000 ràkka par guddi. Bu ngeen taxawee guddi laylatul qadr yéen a ëpp kooku yiw. Kon xanaa Yàlla moo mën a faral, kon xanaa Yàlla moo mën a berndeel, waaye Yàlla moo beral yonente Yàlla Muhammad. C'est parce que moom mooy soppeem ba, mooy xaritam, moo tax mu jox ko lu mu joxul kenn, may ko lu mu mayul kenn ci xeetam. Mu ne ko yow yonente Yàlla Muhammad ni nga gënee yemoo ci, mais sa xeet itam noonu la ñu gënee. Mu ne ko kuntum xayru ummatin uxrijat linnaasi ta'muruuna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar. Waaw, kuntum xayru ummatin, mu ne ko xeetu Seydina Muhammad daal xayru ummatin, yéen a gën ci xeet wi. Ñu ne ko lan moo tax? Mu ne ko ta'muruuna bil ma'rufi, da ngeen di jëfe digal Yàlla ya, wa yanhawna anil munkari, lii Yàlla tere ngeen di ci moytu seen kéemtalaay kàttan. Yàlla ngi den daal guddi gi bu ngeen ko comme da ngeen demande explication, xayrun min alfi sahri moo gën 1000 weer, boo ko calculé mu yóbbu la ci 83 ans. Xayrun min alfi sahri. Lan la ci teg? Mu ne ko tanazzalul malaikatu, bés boobu Yàlla dana yebal malaaka yépp. Mu ne ba benn malaaka des ci kaw asamaan, malaaka yépp nañu wàcc ci suuf ba mu des Jibril. Malaaka yépp dañuy wàcc fépp fu ñu tàntee di def laylatul qadri, malaaka yaa ngi fa wàcc xool di jël nit ñi kenn par kenn. Comme zone 7 na ñu yore seen caméra, salle bi toog ñuy jël kenn, yenn sax ñu toxal caméra bi ci kii, yenn sax ñu toxal ko ci kii, di filmer di jël ku nekk. Malaaka yi noonu la ñuy ñëwee di présenté naan ah kii mooy soxna Binta, kii mooy soxna Aminata, kenn ku nekk ci sa toogaay yëpp jaamu Yàlla ñuy jël di présenté. Bu ko defee nag bu demee ba fajar gi jot nekk, tanazzalul malaayikatu, bu demee ba fajar gi jot nekk seen seefu malaaka yi ci lay ñëw. Mu ne ko war ruuxu ak Sayyiduna Jibril ci la ko Yàlla di yebal. Mu ne ko demal nekk nga maanaam nga tëj jotaay bi. Waaw, nga clôturer jotaay bi, jotaayu malaaka yi ak xeetu Seydina Muhammad yi nekk ci suuf doon ma bàkk guddi gi ba fajar. War ruuxu ak Jibril bi izni rabbihim nag ci lan la Jibril di wàccee? Ci ndigalu borom bi subhanahu wa taala. Min kulli amrin, lépp loo xam nit fanaanoo na ko jëf ci guddi gi, astaghfirullah la, laa ilaha illallah la, ay naafila la, joxe ñam la, jàng alquran la, lu mu mënti doon ci boppam, min kulli amrin, ci lépp loo xam ne ci nga dundalee sa guddi gi rek, ala kulli xaal Yàlla ne ko min kulli amrin salaamun. Jëf yépp xiya xattaa matla il fajri, ba keroog fajar gi jot, malaaka yi daal di couvrir jotaay bi, daal di yëkkatiwaat dossier yi, kenn ko ci nekk la nga fanaanoo jaamu Yàlla, malaaka yi daal di dem présenté ko Yàlla. Mu ne ko xoolal waa Bambilor, ah ñoom day waa zone 7 nii la ñu defee day seen laylatul xadri, xoolal seen muur yu jekka ya, xoolal góor ña seen mbax na ya ak seen kol ya, xoolal lekk ndeysaan ci lii lañ ko doon dundale. Yàlla daal di jël loolu, mu ne ko lii amul jëf ju ñuy delloo, lii man maa ko garantel sama bopp. Mu ne jéggal naa leen bàkkaari 83 ans, nangul leen jaamu Yàlla ay 83 ans. Bu déwén jotee fii ak 11 mois rek weer bi ñëwaat encore, Yàlla ni ko ma yeesalaat la ma leen mayoon daaw, ma yeesalaat ko daldi ko ciy def. Kon yaakaar naa ni Yàlla yéene na jaam yi pour ñu jaaree ci itam texe. Ci biir loolu nag kon nañu commencé à partir tey, kenn ku ci nekk mën nga commencé ñaan, mooy ñaan boo xam ne soxna Aysa doon na wax ne yonte Yàlla Muhammad lu mu bëggoon la, mooy ñu koy dundalee guddib laylatul xadri, di ko ñaan surtout sax bu ñu duggee ci fukki fan yu mujjee rek, jarul ngay xaar bés bi, mën nga koo commencé ci bés yu tool yi, bu la neexee ci bés yëpp nga koy wax. Kon fa tabarakallahu ñaan boobu, allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ñaan boobu itam ñu di ko ñaan ci guddib laylatul xadri, ñaan bu baax la. Allahumma innaka afuun karimun anna, allahumma innaka afuun karimun tuhibbul aswa fa'fu anna. Loo ci mën a wax ne tabarakallahu doyul, bu la neexee nga téye ko foofu rek, Di ko zikkar rek, di ko bàkk, dundalee ko itam sa guddi. Beneen bi ci topp itam, àjjuma ji mujjee it ci weeru koor, am na julli boo xamante ni Abbas moo waxoon yonent Yàlla Muhammad, mu ne ko kaay ma jox la jaamu Yàlla goo xam ni boo ko defee Yàlla jéggal la mboolam bàkkaar boo mësti am. Bu la neexee def ko benn yoon ci sa dund baax na, bu la neexee weer bu jot nga def ko benn yoon, bu la neexee semaine 15 jours bu nekk nga def ko, bu la neexee semaine bu nekk nga def ko, bu la neexee nekk bés bu Yàlla sàkk nga def ko, waaye ñàkk koo def daal wóorul. Naafila ba nag mu daal di koy jox mu nekk ñeenti ràkka. Am na ñu bari ñu ngi koy taxawal ci bésub laylatul xadar ba kër ga fee sax njaboot dinañ fa daje dernier àjjumay koor di ko fa def. Julli bi ñeenti ràkka la rek, jàng faatiha ak saar. Am na ñoo xam ne nag dañ ciy jàng faatiha teg ci inna anzalna fi laylatil qadri. Deuxième ràkka bi nga jàng faatiha nga teg ci inna ataynaakal kawsara. Waaye julli ba nag ni ñu koy defee moo jara leeral. Du ni ngay jullee rek sëgg siggi rek, déedéet. Boo kaabaaree nga jàng faatiha teg ci ab saar, dangay taxaw foofu nga ne subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, nga wax ko 15 yoon, mooy 15 fois. Su boobaa nga daldi ruku téye sa oom yi, nga dal boo téye sa oom yi nga wax ko encore 10 fois. Boo ko waxee 10 fois nga siggiwaat taxaw nga wax ko 10 fois, nga sujjóot yegg ci suuf nga wax ko 10 fois, nga siggiwaat toog wax ko 10 fois, nga siggaat wax ko 10 fois. Xam nga da nga waroon jóg rek jóg taxaw, waaye foofu nag doo jóg taxaw. Jël sa dafa am toogaay booy toog foofu da ngay toog nga wax ko 10 fois ba noppi nga doog a jóg. Boo jógee jàng faatiha tegaat ci ab saar nga waxaat subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 15 fois, nga ruku def 15, siggi def 15, sujjóot def 15, toog def 15, sujjóotaat defaat 15, kii 10, toogaat def 10. Su boobaa itam nga daal di sëlmal. Boo sëlmalee léegi nekk nga daal di jóg jàngat fatiha ak saar ba noppi nga teg ci subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 15 fois. En tout cas daal taxawaay bi ngay taxaw ci kaw rek bu njëkk ba bi ngay jàng fatiha ak saar mooy nekk 15. Mais à part ça yii des yëpp ruko yeeg siggi ci ruko yi, sujjóot ak siggi ci sujjóot yi yëpp 10 ngay def, mooy subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Boo sëlmalee ci boppam, boo calculé rakka bu nekk, boo xoolee di nga ci am subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 75. 75 net ngay am, tabarakallah. Su boobaa suñu borom jéggal na la bépp bàkkaar boo mës a def, mooy bàkkaar boo xam ne danga koo tey ak bàkkaar boo xam ni teyoo ko, Yàlla jéggal na la ko. Waaw, bàkkaar boo tey ak bàkkaar boo teyul suñu borom def la koy mujjee jéggal. Kon julli boobu yaakaar naa jamono ji ak nii def bàkkaar yombee, kenn ku ci nekk war ngaa fexe nekk ba na ngay liggéeyee ba bésub dimanche nga noppalu. Wax dëgg Yàlla boo ko mënul def toujours chaque dimanche rek nga yëlëbu, bu ko defee la nga jotoon def ci semaine bi yépp, amaana itam tabaarakallaahu Yàlla jéggal na ko. Comme jamono ji dafa yàqoo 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 yàqu sax ba boo génnul dafa ji bàkkaar sax, bàkkaar mooy daw ba daanu sa kaw. Waaw, bàkkaar mooy daw ba daanu sa kaw ala kulli xaal. Ci jamono boobu it ci la ñu toll. Kon julli boobu dinañu koy def itam ci dernier àjjuma ci koor gi. Waaye julli bi may wax nii ne amul weeru koor, amul lu dul weeru koor. Xëy na ñu bari ñoo tànn, xëy na njaboot gi kër ga ñu ko fay def ak yenn jàkka yi ñu ko fay def. Waaye encore bésu àjjuma bi mujjee ci weeru koor dafa am leneen lu ciy laxasu. Xam nga néew na nga gis xale bu góor bu toll ci waxambaane rek fartaal julli, déedéet, day nekk bal baag nangam yaag yeneen ya la ñuy tal, la ñuy gën a tal ba balaa ñuy jublu ci seen jaamu Yàlla ñu dem ba nekk ay responsable tegu ci seen kaw. Ñoom ñu commencé soxna yi doom yi ñëw ci la ñuy commencé di jaamu Yàlla di jéemantu. Te amana nit ki bu xisee mesure rek commencé nañu ko togg a jëf. Bépp waxtu bu mu julliwul mbaa lépp lu mu deful ci jaamu Yàlla bàkkaar ba day daal di tegu. Waaye gis nga waxtu bépp waxtu boo xam ne danga koo faat dernier àjjuma ci weeru koor, moom la ñuy tuddee salaatu fay faat. Maanaam bépp, maanaam néew na ci jigéen ñi it Judd nekk njagamaar rek, maanaam nga tal déet, nekk jànk rek tal yenn déedéet. Foofu moom maquillage soog cappa cappalak dem fii ak tëbantu fii dalantu fii, ala kulli haal ak ya ci aju rek la ñuy gën a tal, la ñuy gën a fonk ni ki jaamu Yàlla. En général pour ñoom sax jànk ñu bari dañoo yaakaar jànk du jaamu Yàlla. Waaw, pour moom daal jànk daal nay solu, defaru, diwu, sangu, maki yow, xeeñoolu ne cekej cekej, dem fii dem fee, ah déedéet. Waaye kon nag ci yooyu yëpp nga faat ko ba nga dem ba am borom kër, ba commencé am ay doom, commencé fàttal jaamu Yàlla, te fekk lu mat 15 at mbaa 10 ans romb ko ci ginnaaw yoo xamante ni jaamu Yàlla waroon na la te daawoo ko woon def. Su boobaa nag dernier ajuma ci weeru koor, waaye diggante tàkkusaan ne ki diggante tisbaar ak tàkkusaan lañ koy def. Bu weesoo diggante tisbaar ak tàkkusaan mënatoo koo def. Mooy la ñuy tuddee salaatu fay faat. Ñeenti ràkka la. Da ngay julli ñaar sëlmal, julliwaat ñaar sëlmal. Su boobaa bépp bor boo xam ne faatoon nga ko, nga fàtte ko mbaa yu ni mel, sab jullit ñeenti ràkka boobu Yàlla ne la remplacé naa ko ci sa bor julli yi nga mës a am yépp. Kon mu mel ni loolu bonus la boo xam ni dañ ko doon baaxee rek jullitu Yàlla yi, kenn ku ci nekk nga bàyyi ko xel. Bu ko defee itam bés bi ñu bari ñii ñu ngi ko jàpp jeudi incha allahu rabbi, ci ñi nga xam ne dañ koy def ci 27e jour bi, ñu ngi ko jàpp fa tabarakallahu ci jeudi. Am na ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi ko jàpp ci yeneen bés yi, waaye wuute yooyu yëpp li may faral di wax rek, ah tabarakallahu, yërmande la incha allahu rabbi. Yal na Yàlla nangul ñu lépp luñ ci jaamu, yal na Yàlla itam may ñu ñu mën a tombeek bés bi ñu dundal ko, lamuñ ci dëkk itam mu defal ñu ko. Yàlla may ñu itam nañu tàmbalee koor gi bismillahi rahmaani rahim, borom bi defal ñu yeggalee ko alhamdulillahi rabbil alamin. Bu ko defee lépp loo xam ne jub ci suñu wax ñoo xam ne mbaaxu Yàlla la, lépp lu ci dëng rek ngeen xam ne itam ci ñun la. Yaxfirallahu lana wa lakum, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما نحو